Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene dikkaat ak yéen ci li nga xamante ne sosoon nañ ko ak yéen ci lu aju ci wàllu weeru koor gi. Suñu Borom ne: faman shahida minkum shahra falyasum. Képp ku gis yéen weeru koor gi, na nga woor. Kon ñu mun fa jàngatee ni koor dafa am waxtu muhaddad, waxtu muayyan. Mooy lan? Ci gisukaayu weer gi. Képp koo xamante ne wooroon nga lu jiitu weeru koor gi, wooroon nga weeru koor gi lu ko jiitu, sa koor baaxul. Il faut ñu gis weer wi mu taxaw, nga doog a mën a woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu fekkee dem ngeen ba am ci Shaabaan 24 fan, maanaam 29 jours, na ngeen seentu. Bu fekkee gis ngeen weer wi, ngeen woor. Bu fekkee nag am na ay niir yu ko nëbb, na ngeen matal 30 jours, mooy 30 fan yi. Bu fekkee matal nañ ko, bu ñu yeewoo nañ woor. Buñ demee ci mazhab Malik, mu ñuy wax buñ gisee ñaar ñi nga xamante ne fekkee gisuñu ko ñun, ñu gis ñaar ñoo xamante ne ñu maandu lan, maanaam bi shahadati adlayni, ñoo xamante ne ñu maandu lañu, duñu def bàkkaar yu mag yi, duñu sàcc, duñu feeñ, duñu njaaloo ak yu mel noonu. Bu ñu xibaaree it, incha Allahu dañoo war a mën a woor. Bu fekkee am nañ tamit mbooloo bu takku boo xamante ne ñu maandu lañ tamit, incha Allahu dañoo war a mën a woor, bu fekkee ñooñu xibaar nañ ñu ko. Bu fekkee loolu amul, ñi nga xamante ne ñoom ñooy astronomie, ñoom ñooy yor wàllu weer wi ak biddéew yi, buñ jëlee seen télescope yi, ñu gis weer wi, ñu xibaar ñu, ñu am si ñoom confiance tamit, incha Allahu dañu woor. Kon yal nañu Yàlla mooy ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yal nañu Yàlla jëlal li nga xamante ne moom mooy mbas mi, coronavirus bi, ci barke weer wi, incha Allahu. Ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm.